Ki di rafetlu di bekk Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot nañu ak seeg yéen kon ci xibaaru digg bëccëg bi. La ca gën a fës ca Ndar, benn bâtiment bu daal di daanu ba benn gone ñàkk ca bakkanam, 13 at ci la tolloon. Askan wa taxaw di jooy ni situation bi bokk na ca la ko jur lotissement bu bon. Sapeur pompier ya ba ñu yegsee ngir wàllu leen, seen woto mënul woon a jàll, ba tax na ña ngay sàkku ca kilifa yi ñu daal di kon jël ci matukaay ca na mu gën a gaawee. Ngelaw lu tar la fa jaar biig fële ca Bango it yàq na fa kër yu bare bari. Lu jëm ci élection conseil collectivité territoriale, ña cay toog ak coalition Benno Bokk Yaakaar ca yenn ca gox ya ñu daanu, ñoom waa APR ci kàdduk Pape Maël Thiam ña ngay sàkku ak dal. Administrateur APR di ñaan ay naataangoom ñu teey ba yegsi ci ndajem parti bi. Bu boobaa dinañ situer lu jëm ci wàllu responsabilité yi yooyu élection ak Parti démocratique sénégalais ni ñu jàppee ni daf ca nërmeelu deltu ginnaaw boobee dinañu ko jàngat ak kamante ni moom moo di Farba Senghor, moo ci fas yéene indi leeral ci xibaaru digg bëccëg bi. Monsieur Senghor, ma lay nuyu, di rafetlu teewaay bi.
Di nuyu waa TFM, di leen sant ci invitation bi nga xam def tey.
Bu ci kanamee tuuti kon danañu yaatal waxtaan wi fële ca kon Bunkiling. Foofee askan wa ñoom jàpp nañu ni seen lépp fële ca Gàmbi la féetee, ba tax na kilifa yi jàpp nañu ni loolee bokk na ca la tax ñu ñàkk fa li nga xamante ni moom moo di siège ca conseil collectivité territoriale. Wàllu tàggat yaram ak entraîneur bu bees ngir Casa Sports, gannaaw ay fan ñuy dépouiller te ña déposé woon ngir ñu jox leen équipe bi ñu tàggat ko, daan nañu koy tànn moom Atanas Tendeng. Di ngeen ci dégg kon président Casa Ponkiango ko. Mbokk yi, ni ñu yaatal ko. Dellu rafetlu woon bi ak Télévision Futurs Médias, niñ leen ko waxee, dañu koy tàmbalee ak la nga xamante ni moom moo xew ca Ndar, benn bâtiment bu fa daal di daanu ba benn gone kon ñàkk ci bakkanam. Dégâts matériels yi it bari na loolu. Askan wa nag ñoom la ñu jàpp moo di lotissement bi bokk na ci li indi bi jëyee, ndax bi tax moomee daanoo, sapeur pompier bi ñu ñëwee amuñu koñ bu ñu jaar baag si ca béréb ya mën a wallu ña fa nekkoon ca Ndar. Dañu ci daal di jokkoo ak Ousseynou Diop mu indi ci ay leeral loolee gannaaw ngelaw lu tar li démb. Ousseynou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, Ngone.
Askanu Ndar jàpp nañu ni ñu ca bari fanaanoon nañu ab coono ak la nga xamante ni moom moo fa xew.
Waaw, fanaanoon nañu coono ak itam ngelaw lu bari loo xamante ni dafa ànd ak taw ci booru 3 heures jàpp 4 heures du matin la tàmbali, ci booru suba ay booru 5 heures lay soog a jeex. Ngelaw li nag lu bare yàq nag ci diwaan bi, rawatina ci lu jëm ci wàllu quartier di Bango, rawatina itam ci fi nga xamante ni fi lañ doon amale foiru ñaari xëy muy wàllu njaay mi. Waaye li nga xamante ni moo ci gën a am muy xibaar bi nga xamante ni moom lañ jot te fa la ñu jógee nii doon jël waajur yi nga xamante ni ñoo ci am loru. Benn xale la bu ci am 12 ans doon wuyoo ci Souleymane Kobar. Moom Souleymane nag, mur bi dafa benn étage moo daanu si seen néeg, moom moo fa nekkoon, waajuram bu góor ak bu jigéen ak ñaar ci ay mag ak rak. Ginnaaw loolu nag bi étage bi daanoo seen kaw daal, moom si lañ ko yóbbu hôpital, foofu nag la daal di ñàkkee bakkanam. Muy xibaar boo xamante ni léegi lañ maanaam kon ñàkkul bakkanam ci sur place, mais dafa dem ba hôpital régional, foofee bi ñu koy faj si la mujjee daal di ñàkk bakkanam. Ñeneen ñi nga xamante ni ñoo ci des muy ñeenti nit yoo xamante ni dañu ci am ay blessés yu grave ba ñu yóbbu leen foofu ci hôpital régional bu Ndar. Ñett ña ñoo nga fa, kenn nag léegi léegi la génn. Xibaar loolu daal nekk na loo xamante ni tey jëlee moo tiis ci Ndar, muy lu metti, benn tax boo xamante ni dafa daal di daanu ci benn kër ci Cité Ñaax. Bu mu daanoo nag kenn moo ci ñàkk bakkanam, ñeent daal ci am gaañu gaañu. Xibaar beneen bi jot léegi léegi, meeru Mbaan moonu ko daal di xibaar, muy ca dëkk boobee te Mbaan tamit am na benn kër goo xamante ni dafa daanu, benn jànq bu jigéen toll ci 15 at itam ngoone daal ci ñàkk bakkanam.
Ousseynou Diop, ñu lay gërëm kon ci métit yooyu ca diwaanu Ndar na ma ko waxee, waaye it ca Mbaan fii benn gone gu am 12 ans, fële kenn ko am 13 at ñàkk ca bakkanam. Ngelaw lu tar démb ñu nimiku ko ca boor yooyee Ndar googee nag. Jàpp nañ ni it ca Bango kër yu bari ñoom it daal di nañuy daanu. Ca marché bu ñaari rakk ya moom mënees nañoo wax ni la fa des ci stand lu néew la. Commerçant yi xayma la ñu ca perte ci wàllu koppar, nee nañ ay fukki fukki La tribune cérémonie officielle ba it daal dina yàqu ak ngelaw loole. Mu di reportage suñu ndaw foofee, ngeen dégg ko léegi, Ousseynou Diop.
Place Faidherbe, Bango, marché ñaari rakk yi, ngelaw li fa mu jaar la mu fa fekk yóbbu na ko. Ci quartier bu Bango foofu, dégâts yi dañu bare lool. Miiru camp bi dafa daanu, poteau courant yi itam ngelaw li yóbbu ko. Ci Bango yoon bi itam, askan wi amatuñu fu nu jaar ndax garab yi nga xamante ni ñoo daanu ci tali bi. Lu ni mel itam la ñu nemmeeku ci place Faidherbe. Tribune bu cérémonie officielle bi ginnaaw màggal gi dafa daanu. File liggéeykat yi ay carcasse dong la ñuy ramasser. Mu mel ne nag dañu jaaxle. Marché ñaari rakk yi, foofee la jafe-jafe yi gën a bare. Fii commerçant yi nee nañu xaalis bu bare la ñu ñàkk ginnaaw taw bi ak ngelaw li.
Plus de centaine de millions. Ñun ay man li ma ñàkk mënu ma ko wax, samay morom ainsi de suite. Ñun fi mu ne nii daal, taw bee ñëw, tissu yi naaw, dex baa ngi nii. Xoolal, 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 lii lépp ay kii la, ay dex. Dex bi yére yi ñoo dem, ay stand ñoo naaw dugg ci biir dex bi.
Man sama stand bi 175 000 laa ko jëndee, bee mat na 350 000. Yooyu njëkk a daanu. Sëñ bi, bricolage bi nga xam ne moo nekk ci sax ci courant bi, mënu ma la ko wax. Courant njëkk naroon a njëkk a tàkk. Sëñ bi, baas yëpp a dem, affaire dem. Waxuma la loolu, waaye dañu ñëwoon ajjuma la ñuy commencé, ajjuma commencé wuñ ko dem ba léegi ñu ni falam falamal. Sëñ bi, mbir mi nañ ko teg ci yoon. Kuy liggéey nañ la jàppale nga liggéey, loolu mooy dëgg, mooy yoon.
Ñoom commerçant yi sax ñuy ñaan kilifa yi ñu jël ay matukaay ndax at bu ne lu ni mel da leen di dal.
Tey moitié bi moo moitié place yi lañ jël yi, xaaj bi kenn jëlaatu ko. Bu déwénee ndax dañ gis keneen wala bu ñu gisee ñeneen tam du bari.
Ngir askan wi gën a mën a nokki, kilifa yi nekk ci diwaan Ndar Géej dañu mobiliser ñii di l'armée bi ngir lépp lu jëm ci wàllu yoon yi ñu mën ko daal di dégager.
Jaajëfal ko bu baax moom Ousseynou Diop. Élection conseil collectivité territoriale, daanu ga ca coalition Benno Bokk Yaakaar daanu nag ca yenn gox yi. Ñoom waa APR, ku ne yaa ngay joxoñ sa morom baraamu ko tuuma. Pape Maël Thiam di sàkku ak dal, moom administrateur parti bi, jàpp ne nañu xaar ba kon yegg si ci réunion parti bi, bu boobaa responsabilité yi danañu ko situer. Fatimata Ba la ñu ci àndal ak Thierno Laurent Mendy.
Ay kàngami coalition Benno Bokk Yaakaar tàmbale sànnante xeer ginnaaw bi ñu lajjee ci yenn gox yi ci wote au conseil des collectivités territoriales fii ci Ndakaaru. Yakham Mbaye jàpp ne Abdoulaye Diouf Sarr moom moo leen ko yóbbee. Ca Ziguinchor, Doudou Ka moom jàpp ne ay ñoñam dañu ko wor. Lu ci mënti am, Pape Maël Thiam ne teel na lool ngir rek ñu wax ni lii wala lee moo tax ñu ñàkk ci gox yooyu lee.
Lu toll ni que ni élection mënuñu joxe résultat yi dimanche tey nga mën a taxaw ni lii ak lii ak lii moo tax ñu perte wala lii ak lii ak lii moo tax ñu gagné. Li nga xam ni ñun moom la ñuy def mooy daañu taxaw saytu ci wàllu parti bi, daañu xool lan moo tax ci gox sàngam ñu gagné, lan moo tax ci gox sàngam également ñu perte.
Li mu ci tekk moom administrateur bu APR moo di ne camarade de parti am yi dañoo war a ànd ak dal te xaar ba parti bi toog ngir rek ñu jàngat bile élection.
Loolu yëpp dana am benn taxaw saytu boo xam ni parti bi dana ko def. Su boobaa daañu xam exactement fan la ñu féete ci wàllu woowu. Kenn ku ci nekk wëlbatiku gën a nawloo sa morom, ndax ànd boo gis àndu nawle la. Bu kenn jàpp ni bu doon yow a di nga def lu gën a baax sa morom. Dañu jàpp ni li nga xam ni moo am, Yàlla moo ko dogal, ñu nangoo ko noonu moo gën ñu taxaw ci télévision yeeg wala ci rajo yi.
Parti bi nag dina toog lu yàggul dara waxtaanee yile élection, waaye nag li xew tey moom jàpp nañ ne loolu du indiscipline ci biir parti bi, ndax bu ñu waxtaanee jàpp nañ ne xel yi dinañ dellu si.
Fële ca Linguère, coalition Benno Bokk Yaakaar moom moo daal di teg loxo ci ñaari siège ya ñu fa doon xëccoo ak lu toll ci 585 ci ay baat. Ña ca topp coalition Alternative Patriotique. Ministre Aly Ngouille Ndiaye moom daal di rafetlu kon yi résultat, di sàkku nag ak booloo ca ñoom waa Benno Bokk Yaakaar, rawatina ci élection yi ñuy dëgmal. Ñu teewlu ko ci micro Modou Mbaye ma ñu toogal ci diwaan ba.
Tey ci élection bii ñu génn am na ndam lii. Boo xoolee résultat yi li mu génnee mooy ci ñi wote 100 bu ci nekk am nañ ci 80 ak genn wàll yoo xam ne ñun la woteel. Donc loolu muy li am solo. Loolu nag bu ñu ko amee, d'abord ànd bi ñu ànd ñun ci campagne bi mooy ñëpp ci coalition bi. Donc dañuy profiter ci occasion bi pour féliciter le ministre d'État Djibo Ka nga xam ne sur le terrain, féliciter également l'honorable député Aliou Dia.
Et tous les responsables maintenant de la coalition Benno Bokk Yaakaar, nga xam ni depuis pratiquement 2009 dans le département nous travaillons ensemble, que ça soit les responsables au niveau de l'APR, du Parti socialiste, LD, PUT, c'est tout le monde. C'est un résultat que nous partageons. Ah, résultat la boo xam ne bii dañ ko bokk ñun ñëpp, wax dëgg Yàlla dañ koy rafetlu, waaw.
Oui, ci yooyu élection ak département bu Bounkiling, foofee jàpp nañu ni askan wa ca Gambie la ñuy fajoo, seeni doom booy xool l'école yi Gambie la ñuy fréquenté, ba tax na it bu ñu ca yokkee yoon yi nga xamante ni jëfandikoo ko moom lu miti la ak njiitu réew mi ba mu fa jaaree diggéeyam fa diggee woon te ba tey jii jëfewu ko. Loolee bokk na ne nañ ci lu tax tey jii coalition Alternative patriotique am fa ndam. Fa la ñuy fekk ji Bakary Konté mu leeral ko.
Département bu Bounkiling dafa manqué lool ay infrastructure ci wàllum éducation ak santé. Foofu ci diwaanu Kabada, ñu bëri ci Gambie la ñuy dem.
Latérite bu ñuy def nii ci nawet bi, kenn du mun a dugg, kenn du mun a génn. Donc dañu bugg a vraiment ci infrastructure yi nañu def liggéey boobu, mais également école yi, dañu bugg a école yu baax. Ñun fii dafa bëri ay abri provisoire, mais également suñu hôpital bi amul doole, amul doole, manqué na lu bëri, manqué na spécialiste yu bëri. Loolu moo tax bëgg nañu ñu renforcer suñu hôpital Bounkiling, mais également ñu dimbale ñu ñu am infrastructure yoo xam ne dina freiner nit yi di dem Gambie di faju foofu ou bien di dem di Gambie di jàng foofu.
Lamine Fati nekk maire bu Bounkiling, haut conseiller ak liste Alternative patriotique, moom nag dina promesse yoo xamante ne dañ ko def ci conseil des ministres décentralisé, dara la ci gouvernement bi respecté.
Ministre, parce que conseil boo ko defee, boo ci pare, pare na, boo ci pare, pare nga, amul benn suivi. Gis nañu conseil des ministres bu ñu defee fii, ñu ne par exemple, mu jël exemple Bounkiling, ñu ne Bounkiling nañ tabax benn hôpital bu mag, nañ tabax benn complexe frigorifique, dinañ defaraat voirie yi, dinañ defaral benn complexe sportif pour xale yi. Mais lan la commencé, lan la ñu commencé fii? Dara. Moo tax population découragé. Population bi du xaalis. Élection ñëwee nga wax ci xaalis pour corrompre leen pour ñu mun a woteel, loolu mënul dem fii.
Moom nag mu ngi am benn mandat bu conseil rural, ñaar mandat maire. Lamine Fati, maire libéral, di ne dina défendre intérêt département bu Bounkiling ci haut conseil des collectivités territoriales.
Jaajëfal ko bu baax moom Bakary Konté ma ñu togal ca diwaan ba. Wax nañ leen ko ci ndorteelu xibaar yi, am nañu gan ngir càmbar yi résultat, Farba Senghor, ancien ministre, bokk ci comité directeur Parti démocratique sénégalais. Monsieur le ministre, ñu dellu nuyu la.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi may seetaan yépp.
Ngay chargé de propagande Bounkiling ci au conseil bi. Buñ ci daal yegsee ci waxtaan wi, mel na ni bokk na ci gox yi ngeen gagné, bu dul xëy na benn bi ngeen xamante ni teg ngeen ko loxo.
Loolu dañu reculer ñoom waa APR ak Benno Bokk Yaakaar, waaye waruñu koon am sax, ndax mbir mi progression mathématique la, progression arithmétique la.
Kon yéen rëcc sax ba teg loxo siis boobu.
Ñoom ñoo reculer, ñu teg ci loxo, waaye waruñu woon a gagné dara, ndax ni élection yi demee la. Élection yi dafay grand électeur ñooy wote. Ñi wote woon dañ leen faloon depuis 2014, ñoom la askan wi wote woon. Soo seetee communauté commune boo dem, juróomi conseil yoo compté, ñun benn lañ ciy am, amul sax presque fu ñu ci amee ñaar. Li ñu gagné ci ay commune, soo ko seetloo ci juróom presque 600 yooyu ak ñaar, 100 sax matu ko. Donc ñoom ñoo war a gagné élection bi, ndax ku ñu falutoon doo mën a wote. Donc waxoon naa leen fii ci bi ma toogee fii, ma ne leen su fekkee ne ñun gagné nañu, dafa di ñoom seen xëccoo moom rek la ñuy mën a xëccoo, am lu rot mu ñëw ci ñun. Loolu moo xew bu Bounkiling, parce que Bounkiling 10 commune moo fa am ak ñeent, PDS gagné fa juróomi commune, donc commune bi nga xam ne moo nekk Bounkiling. Donc normalement waruñu woon a gagné, waaye ñoom ci seen bopp ñoom, et puis dañu oppin, parce que mooy dañu bëgg jël lépp. Man su ma déggee ñuy xuloo sax, dama yaakaar ne waa APR dañu ak waa Benno Bokk Yaakaar dañu yàpp Sénégalais yi, ndax d'abord ñoo ëpp conseiller, ñoo war a gagné. Ensuite indi nañ mode de scrutin, c'est-à-dire que façon bi ñuy wotee raw gàddu la. Te xanaa kay foo xam ne da nga fa am par exemple 600, ka nga fay xëccool amu fa sax 100, mais yaa ko war a raw.
Mais loolu lépp bi ngeen ko xamee, monsieur le ministre, lu tax ngeen bokk ci élection yi? Comme xëy na ci rëcc la ngeen ko yaakaar wala xëccoo APR pour leen li tàbbi seen loxo.
Ñun Ba ñuy bokk itam, xamoon nañ ne du ñu gagné, parce que waxoon naa ne PDS expliqué leen askanu Sénégal bi ne yéen mënu leen a gagné, ndax ku la ëppalee ñay wote moom mooy gagné. Mais bu leen di wax rek naan ñun dañ doon boycotter élection, parce que PDS moo fi njëkk andi non duñ boycotter élection. PDS amul culture boycotter élection, loolu c'est faux. PDS moo fi indi boycott élection. Soo demee mille novembre 1984 ak novembre 1990, PDS moo ak opposition bi dañu boycott, duñ bokk ci benn élection locale, parce que xamoon nañu ne loi bi ni mu demee woon, soo ci demee doo gagné. Donc ñun li ñu waroon def bi direction bi décidé ne nañ dem, nañu expliquer Sénégalais yi ne leen mënuñoo gagné. Soo ma seetloo man fu ma waxee dama naan mënuñoo gagné parce que ni mu demee moo tax ñoom ñoo war a jël yëpp. Mais dañu ñoom Non, ñoom dañu waxoon ne su fekkee ne demuñu élection, waa Benno Bokk Yaakaar dañuy séddoo élection wu dañuy séddoo électeurs yi yu PDS seen conseil yi.
Léegi kon li ngeen fa doon def kon?
Fu ñu dem comme tabaski yaa ñëw, dañuy comme ni ñu ko defee, dañuy jël xaalis génne ko de la yow comme wote woo sa parti wote wut, ñëwal ànd ak ñun. Gis nga Idriss Seck ni ñu ko def, dañoo séddoo ay ñi nga xam ne ñooy ay électeurs am ci Thiès ak ci Ndakaaru ak fépp. Donc loolu lañ doon bañ. Te itam am nañ ci aussi mobilisation, ndax réunion yi gars yi doon def di wootante di toog, loolu aussi dafa yokk parti bi. Mais li ñu waroon a wax askan wi rek ne mënuñoo gagner, parce que conseil bi dañ koo defar pour Ousmane Tanor Dieng, c'est-à-dire dañ ko def pour clientèle politique.
Kon yow conseil bi ci loxo Ousmane Tanor Dieng lay tegu.
Ah, dégg nga yéen presse bi nee ngeen Ousmane Tanor Dieng mooy nekk président bi, donc amul wote.
Ay xibaar la, mais dara wóoru ci parce que moom ci boppam nee na newul ci xelu président.
Waaw, kon ñun li ñu dégg mooy ñoom wax nañu ko, nee nañ sax Ousmane Tanor Dieng danañ ko jox 20 conseiller ci 70 yi président am. Waa élection boo xam ne 100 conseiller ak 50, nga jël 80 yi daal di ko ne moom la ñuy wote, 80 yi ñuy wote nga xàggale ko 45 département, département bu nekk raw gàddu la te yow yaa fa ëppale. Donc cela veut dire que yow yaa war a jël yëpp ci 80 yi. D'ailleurs PDS benn la ci am, mooy ak ña ànd ak PDS. Ensuite nga def ne raw gàddu la, kon yow yaa war a gagné lépp. Donc 80 yooyu dañ ko def pour APR jël yëpp. Gis nga sax ñu ngi xuloo, bien que perte nañ ci ay matul sax 10 conseiller, waaye ñi ngi xuloo ne waruñu woon a perte loolu ci seen diggante. Donc lii dañ ko def uniquement pour ñoom, ndax 70 yi.
Mais est-ce que kon foofu, monsieur le ministre, amul erreur ci seen biir parti gannaaw bu mu leen leeree dañ ko def pour ñoom? Parce que xëy na bu ngeen bokkul woon sax ñu ne bokkuñu, mais am na déjà ñu naan Parti démocratique sénégalais dooleem wàññiku na ba ñu wàccee nguur gi ba léegi dafay gën di néew doole. Élection yi firndeel na ko, parce que nit ñi dañuy analyser rek sur la base de résultat.
C'est que nit ñi, il faut que yéen ay journalistes ngeen, il faut ngeen di expliquer, ak aussi ñi nga xam ne aussi dañu nekk ay politologue, il faut que ñu nekk de véritables politologues, ndax xam nga ne su fekkee ne ñi gagné woon 2014 ñooy wotewaat, ñoom nañu gagné woon la ñuy gañewaat. Fi mu toll tam suñu doon wotewaat pour kan mooy nekk président, ñi APR ak Benno Bokk Sénégal Bokk Yaakaar, ñooñu ñi ñu bëgg ñu gagné ñooy gagné. Donc amul dara lu bees. Politique yi nga xam ne ak journaliste yiy wër di wax naan PDS dafa wàññeekule, def nañu erreur, ndax su fekkoon ne dañu waatoon askan wi ne leen kaay leen nga muy suffrage universel, kenn ku nekk nga wote, su boobaa su PDS amut la mu amoon, mën nañ ne PDS dafa wàññeekule. Donc politologue yi ak journalistes yi xalaat nañu ñu ngi ci erreur bu rëy, te waruñu dugal askan wi ci erreur, parce que ñoom ñoo war a leeral askan wi ba askan wi xam.
Mais ci analyse yi ñu junj danañ xëy na nenn noo xamante ni doxalee ngeen ko, ñu bari comprendre ñu ko, lu jëm ci référendum bi ngeen ni xëy na taxaw joxoñ président Macky baaraam ci réforme yu mu bëgg a indi. Tey jii ngeen taxaw bëgg xëccoo lu jëm ci si au conseil, gannaaw ni d'accord leen ci woon, da ngeen waroon dem ba ci jusqu'au bout. Topp logique boobu.
Loolu lu xam nga, politique dafa am stratégie politique, dafa am politique, dafa am doxin. Macky Sall wóor nañu ne mooy jël yëpp, mais suñu demutoon du ñu mën a mobiliser suñu nit ñi, nit ñi dañ koy séddoo, duñ ci am benn njëriñ. Donc dañoo dem, mais xam nañ ne du ñu gagné dara. C'est-à-dire que loolu dañ ko waroon a leeral askan wi.
Pour la forme daal nekk ci biir rek.
Dañu dem, non, du pour la forme sax, parce que réunion yi ñuy def, mobilisation yi ñuy def, am na sax ay département yoo xam ne am nañ fa ay conseillers de plus, te ñooñu ci benn bokk yaakaar lañ nekkoon, am nañu gagné 50 conseillers de plus. Donc am nañ njëriñ, mais erreur de communication moom la ñuy def, c'est-à-dire que PDS dafa def erreur de communication. Dañ waroon a wax nit ñi ne mënuñu gagné dara, du ñu gagné dara, mbir mi baaxul, dañ ko def pour Ousmane Tanor Dieng, parce que Ousmane Tanor Dieng dafa yoolee waa PS Macky Sall, ndax conseil yii ñu leen di jox, mais un point un point un tiré. Et puis dévalisation la, parce que ñoom Ablaye Wade daf fi indi woon Sénat. Sénat moo am Amérique, am France, am Italie, am ci réew yu mag yëpp. Ñu dindi ko, teg loo xam ne amul fenn. France bañ ko fa yëkkatee, gars yëpp yuuxu, dañ ko teg ci suuf, ñu tuddee, ñu gindi kon Sénat, remplacer ko par Haut Conseil.
Kon yow Haut Conseil bi amul njëriñ.
Haut Conseil bi amul njëriñ. Ba pare mi ngi mel ni rek REVA dañ ko dindi woon, indi ANIDA. REVA sax moo tane parce que contenu ba mi ngi fi. Mais fii li fi nekk nii, yow yaa ngi am commission xaw ma lan, Haut Conseil pour le dialogue territorial, yaa ngi am ministère boo xam ne dafa yore affaire décentralisation, yaa ngi yore ay communes, yaa ngi yore Conseil économique et social. Communes yi nga xam ne ñi ngi ci biir Sénégal amuñu sax budget boo xam ne danañ ci mën a fay seen nit ñi, dañ mën a fay salaire. État bi mooy génne xaalis mën a di leen fay. Mënuñu sax defar mbedd mi, benn benn yoon ci mbedd mi, ay lampe. Da ngay dégg ñuy yuuxu nañu jox ay lampe. Mënuñu bale mbedd yi. Mais nga bugg nag xaalis booba nga waroon a jël jox ko ñooñu pour ñooñu mën a yore seen communes yi, pour nga defal leen politique bu claire, nga romb ko fa créer beneen affaire boo xam ne ay milliards lay milliards yi lay dugg ci loxo, ci poche kan? Ousmane Tanor Dieng, 20 nit ñi ñu ko jox ak ñeneen yi nga xam ne APR la. Donc nguur gi dafa mel ni nguuru pàccoo la, Macky Sall.
Mais est-ce que ci pàccoo ba, monsieur le ministre, jotoo leen ci seen wàll? Parce que tey jii ñu bari jàpp nañ ni ak génnu Karim Wade ci kaso bi, xëy na nañu leen xoqotale woon ay effet de Damoclès boobu ngeen xaw a féex tuuti, dafa daal di tàmbali ngeen bàyyi seen loxo, yëngu tootu leen, parce que bloc bi ngeen defoon ba jàkkaarloog ñoom, maintenant da ngeen bàyyi fu leen neex ñu jaar leen, parce que xëy na am na lu ngeen déggoo rek, ku ne njott ni mën ngaa rëcc, ba tax na lu président Macky wax ngeen ni gongo.
Waaw, moo tax président la dafa doon wax ne démocratie dafa mel ni ka fa toog moo dafa fees yëpp. Donc prox ndoll bu mu la jox rek, fexeel ba jël prox ndoll boobu nga toog fa pour nga am leneen. Soo seetee Macky Sall dafay def politique boo xam ne politique bi muy def moom li def moom fi muy jëm leer na ko, parce que benn jël na ki nga xam ne mooy Moustapha Niass, mu jël leel ko Tàngalu mos jonkoon assemblée, mu ne mu toog jàpp njàmburam.
assemblée.
Léegi mi ngi jël na Aminata Tall bi àndoon ak waa PDS yi, roofal ko moom aussi Conseil économique et social, ne ko toogal ak ñi àndoon ak yow ak ñeneen ñi nga xam ne yow la ñu gisee. Léegi mu jël bugg a jël Haut Conseil de la République, daal di koy roofal ki nga xam ne moom mooy Ousmane Tanor Dieng, daal di koy Ousmane Tanor Dieng yoolee ko PS pour candidature bii ñëw mu jàppale ko ci. Mu ne waa PDS pour ma tëj seen gémmiñ, xaaral ma ne leen damay génnee Karim. Su ko defee ñu noppi, suñu noppee ma fexe ba doxal li may doxal, ba taxaw li may taxaw. Loolu na laa ne PDS dañu war ubbi seen bët, Sénégal yi ubbi seen bët pour xam ne bu ñu nangu Macky Sall nax ñu, parce que Macky Sall waruñu ëpp xel ndax ci ñun la nekkoon.
Mais est-ce que loolu du sa gaañ nga ko war a wax yéen waa PDS?
Wax naa ko.
Toogante ci comité directeur bi ngeen waxante dëgg.
Xam nga.
Parce que gaañ ñi ne nañ
waxante dëgg dama koy wax, ñi ànd ak ñi bokk mën gis-gis dañ koy wax, parce que président Abdoulaye Wade moo ñu ne bala ñoo jël décision da ngeen di taxaw ngeen wax li nga xam ne mooy seen xalaat. Man Sénégal yëpp dégg nañ sama xalaat, mais suñu xasee ba jël décision dama ciy ànd défendre position boobu.
Néew doole gi tam ñenn ñi jàpp nañ ne xëy na tas gi ci biir PDS ak ñoom Modou Diagne Fada ñi dem bokk na ci, waaye it li ngeen focaliser wu ci li nga xamante ni moom moo di candidature Karim Wade tax na yeneen mbir yi dafa mel ni da ngeen ci bàyyi seen loxo.
Non, du focaliser wuñ ci candidature Karim Wade, waaye bala nga ne naam nekk fa. Dañu xëy ñu jël 25 nit ci ñun, man ci laa bokk. Ñu topp ñu dañuy bundu xataal pour que du ñu am jàmm, ñi dañ leen tëj kaso ba ñu tëj ci Karim Wade. Donc ñun itam pour ñu nekk fa dañoo war taxaw di xeex loolu. Donc
suñu mais xeex boobu ngeen doon amal def bloc bi Karim génnee rek ngeen xaw a relâché wu.
Non, Karim bi mu génnee, Karim li ko génnee mooy dañ ne dialogue national. Donc dialogue national boobu moom la Karim, moom la Macky Sall jël muy piqûre boo xam ne da ko jël pour anesthésier PDS, pour que PDS dootuñu mën a bouger. Léegi nag ñun PDS nag, comme ni nga ko waxee, ñoo war a am xel.
Kon piqûre na leen ba ngeen di nemm waxtu yi.
Ñoo war a am xel. War a fexe ba piqûre boobu ñu am antidote, génne ko teg ko fële pour élection législative yi ñuy ñëw pour ñu mën a am dara. Parce que Macky Sall du changer gouvernement bi mukk, c'est-à-dire que du woote gouvernement élargi te élection législative passé wul. Macky Sall dafa yaakaar ne war na am anesthésier PDS ba du ñu am groupe parlementaire ci élection bi ñu jël. Su ko defee suñu jógee mu ne voilà, amu leen doole, kaay leen jàppale ma ba ma gagné sama, ba ma paree sama deuxième mandat. Su ko defee man tam ma bàyyi leen ngeen aw seen yoonu bopp. Donc il faut que PDS ak Sénégal yi am seen xel. Donc ci suñ fédération yi, ci département yi, ñu gembuwaat nekk unité.
Léegi lan mooy antidote bi?
Antidote mooy nañu bàyyi Macky Sall ak pexeem, ñun ñu jël suñu parti.
Ñu dem ci département yi, waxtaan ak nit ñi, ànd ak nit ñi, laamisoo ak ñoom, discuter ak ñoom, parce que sénégalais yi, foo laal dafay metti.
Est-ce que loolu lépp tam, CREI yi mi taxaw rek, xëy na jonkonu leen tam du doon benn frein, parce que ku yëngu tam mën nañ laa woo ba tey ji? Assemblée tamit coow la fa nekkoon, jàpp nañ ni ba tey rek léegul, njortoon nañ ni sax ak dialogue bi juboo am ci, waxoon nañ ko, mais ba léegi changement amul ci wàllu groupe yi foofu.
Xam nga, parti dafa am xeexukaay. Xeexukaay bi mooy affaire politique, politique moo koy réglé. Donc su fekkee ne PDS gi bëgg na génn coono bi, nañu teg politique mu ñëw, comme nañuy def France, di ko def Amérique, di ko def fenn, dem def ay manifestation yoo xam ne dañuy demander, dañuy wax ne dañoo bëgg a manifester. Su ko defee ñu def ay meeting, def ay marche, dem assemblée taxaw wax fa. Waaye su fekkee ne da ngaa bëgg a wékk mbir mi ci ay avocat, avocat yi def nañ lañ man, jàmbaar lañu, mais foofu lañ mën a yem. Mënuñu ko wékk itam ci Macky Sall toog ba mu neex ko rek mu ne assemblée danaa leen delloo seen groupe, danaa leen jox seen groupe. Donc mbir mi, ñun ñoo ko war a fajal suñu bopp. Mooy ñun nañu jóg, ñu dox doxinu politique, parce que Abdoulaye Wade nee na bukki su ko waxambaane su yabee waxambaane ci digg àll bala et que doxin bala. Donc kenn ku nekk da ngaa war a dox doxin boo xam ne Macky Sall dana xoolaat mbir mi, mais ni muy doxee nii moom dafay dem rek. Donc il faut que ñu fexe ba arrêté
Est-ce que yéen a ngi sóor ne ni ngeen di doxee, bu ngeen ko doxee ba législative yi, dana métti ci Parti démocratique sénégalais?
Du baax. Donc ñun xam nañu loolu. Il faut que nag ñu suñ biir ñu fippu génn ci loolu. Te itam même au niveau de l'opposition, xam ñu ngi créer front bu bees. Il faut que ñu xam ne front bu ñu mën a créer Sénégal, Ablaye Wade mooy secrétaire, mooy jiite, moo war a jiite lu ñu fi créer. Idrissa mënu fi jiite dara, parce que Idrissa.
Mais est-ce que Wade tam nañu koy waxee, xëy na mag la fu ñu toll nii, bu ngeen defee ay wàllu Sénégal bëgg koo jiital, bu ngeen ko mayoon mu noppalu, xam naa dana leen sant trop quand même. War na mën a am ñu taxaw jàkkaarloog président Macky Sall.
Ablaye Wade dafa jiite Parti démocratique sénégalais. Parti démocratique sénégalais historiquement moom moo fi nekk. Ablaye Wade moo rek moo mën a indi ay millions de personnes ñu génn. Soo seetee résultats yi ñu am élection présidentielle, Ablaye Wade moo jiitu. Soo xoolee élection législative, Ablaye Wade moo jiitu. Donc su fekkee dañoo bëgg a créer coalition biir Sénégal, nañu teg jiital Ablaye Wade. Léegi ñoom Idriss Seck, ñoom Decroix ak ñoom Omar Sarr ak ñeneen ñi, suñ bëggee ñu nekk coordonnateur, loolu moom mooy yoon ñu mën a ànd liggéey. Mais soo seetloo
Mais est-ce que tekk tekkaaral gi ngeen nekk itam seetuwul leen ba xëy na tey jii bu ñuy wax dañuy wax ay les patriotes, ñoom Ousmane Sonko, wax Abdoul Mbaye ak ñoom acte, yaa ngi yëngal bopp, dafa mel ni ñooñu xëy na yëngaluñ la?
Non, dama laa bëgg wax ne la les frustrés de Macky, les frustrés de Benno war a ñoo mën a jiite opposition bi. Opposition dafa am xol, dafa am cœur, dafa am bopp, muy Ablaye Wade ak PDS ak Karim Wade. Ñoom dañu war a ñëw ñu ànd ak ñoom, ñu liggéey dans ce sens. Mais naxante bi du dem. Man nee naa waa PDS nañu àndaat, ñu dem ci suñu base, ñu liggéeyaat, am une base solide boo xam ne dañ koy reposer ci front patriotique. Su ko defee ñoom suñu nee nañ ànd, nañ ànd ak ñoom. Mais PDS dafa war a liggéey ay base am, dafa war a liggéey dans les communes, liggéey dans les départements. Mais bu ñu nangu kenn du ñu nax, parce que Idriss Seck dafa bëgg a naxante ak PDS. Parce que gis nga, soo gisee journalistes yi suñuy lim le nouveau front, dañuy commencer Déthié, Abdoul Mbaye, door a indi Sonko, indi Omar Sarr. Mais du yoon. PDS nañu xam ne.
Mais xëy na ñooñu ci wàllu actualité wala wàllu taxawin ñoom la ñuy gën a gis. Yéen xëy na dañuy gis ni xadar ga ngeen amoon wala dara pour opposition, léegi da ngeen di gën a dem ci tekki tekkaaral. Yenn saa yi sax ngeen taxaw ba défendre président Macky Sall. Donc bu ñuy lim, dañuy lim xëy na ñi nga xamante ni jàpp nañu ni ñi ngi taxaw di opposé wu.
Mais ministre ab ministre yi Macky Sall ñoom la gën a gis ci terrain bi, mais Macky Sall mooy chef, c'est ça. Macky Sall mooy patron. Yow la ñuy gën a gis fii ci télé bi, mais Youssou Ndour mooy patron. Donc c'est-à-dire que mbir yi dafa am noo xam ne noonu la war a doxee, te su doxeewul noonu duñu am résultat bi ñu bëgg. Naxante bi dafa war a jeex suñu diggante ak ñun. Mais les frustrés de Benno, ñoo nga xam dañoo nekkoon ci Benno wala dañoo nekkoon ci Macky Sall wala dañoo nekkoon au pouvoir wala dañuy xeex ak Macky Sall, waruñoo mën a ñëw taxaw ci kanam journaliste yi, photo leen, gis leen ci kanam. Suñuy lim ñoom la ñuy lim. PDS moo war na ci kanam. Omar Sarr, su fi Ablaye Wade nekkul, Omar Sarr moo war a taxaw jiite moom, après ñeneen ñi door a ñëw. C'est loolu moom mooy yoon.
Kon front bi foog ngeen xoolaat ko.
Il faut ñu xoolaat front bi.
Kuy jiitu ko.
D'abord nañu xoolaat front bi, waa front bi nañu xoolaat seen bopp, nañu xam ne man maay wax ak ñoom. Et puis deuxièmement, PDS nañu liggéey à la base, ku ñëw fekk ñu fa. Mais soo xoolee actuellement fi mu toll nii, élection bi ñu def nii, Balde dafa dem ak moom, dafa dem ak liste boppam. PDS dafa dem ak liste boppam en Casamance, te xam nañ ne ñun ñëpp ñoo bokk front bi, te Balde moo man au niveau de la Casamance. Donc ñun au niveau de Dakar, PDS ñun dañuy wax du ñu dem. Parce que on a centaine de conseillers la ñu am. Ñun ak Pape Diop soo ñu boolee près ay 120, 130 la ñu war a doon. Donc mënuñoo gagner. On a dit on n'y va pas.
Du ñu dem ñun waa Dakar. Gars yi dem, nu mu tuddati?
Taxaw Dakar.
Ñu dem jàppal Taxaw Dakar. Taxaw Dakar, soo ko seetloo, PDS, waxuma ne ñun ñoo tax ñu gagné, waaye PDS ak Pape Diop ñoo def la différence, parce que 75 points la, on a plus de 75 conseillers ici au niveau de Dakar. Ñun soo ñu génnee 16 yi Fara am, bu ëppale nañ loolu. Donc cela veut dire que
Il faut que ngeen waxtaan ak seen biir.
Non, stratégie la. Même à Bambey dañu waroon a bàyyi comme ni ñun ñëpp Dakar, ñu bàyyi ki nga xam ne mooy Aïda Mbodj, mu ne day dem wala du dem. Su ne du dem, ñu ne ko waroo dem. Comme waa Dakar mënta am deux poids et deux mesures. Waa Dakar demuñu élection parce que xam nañ su demee nañu gagné. Aïda Mbodj ne day ne du dem élection, ñu ne ko voilà, yow Aïda Mbodj waroo dem, tegal ko fa liste ba amul lu may 18 man 18 places. Donc il y a beaucoup de choses à revoir. Je pense que au sein du PDS ñun dinañ xoolaat yëpp, am taxawaay bi ñu taxaw ba mën a jàkkaarloo ak Macky, parce que dañu war a miser ñun ak Karim Wade ak tout le monde ci élection législative yi. Waruñoo miser ci ki nga xam ne mooy Macky Sall, parce que Macky Sall parteem lay defaral. Te ñoom duñu doylu, ñu duñu doylu. Ñoo gagné yëpp ba mu des benn boo xam ne ñun moom la ñu gagné, mais ñu ngi xeex di xuloo ak seen ci seen biir naan wala waruñu woon perte fi, waruñu war a woon.
Leer na. Kon monsieur le ministre, ñu gërëm la bu baax. Farba Senghor, ancien ministre, bokk ci comité directeur Parti démocratique sénégalais, yor wàllu propagande bi, ñu lay jaajëfal ci leeral yi nga indi.
Maa ngi lay gërëm, di leen sant bu baax. C'est-à-dire loo gis ci àddina opportunité la. Xam nga ñëpp dañuy wax ne RFM bi ñun dañuy contre.
TFM.
TFM. Loolu mooy choix politique. Moi je viens ici.
Yéen a koy wax, yéen a koy wax. Loolu
beneen Sénégalais koy wax. Mais je viens pour def un choix politique pour mën a défendre les positions de mon parti. Donc au plus haut niveau du PDS, dañu war lu ñëw ñu xool quelle est l'opportunité politique donc d'aller dans des élections au conseil ou de ne pas y aller.
Leer na, monsieur le ministre. Ñu yaakaar ne xëy na sa gars yi dégg nañ la. Jaajëfal la bu baax kon ci leeral yooyu nga indi ci élection au conseil collectivité territoriale ak membre yi. Ci wàllu bitim réew la ñuy dem ak gouvernement France, njàqare ga mu am gannaaw yenn doomam yoo xamante ni tegu leen bët fële ca Gabon. France googa it danañu fa wax ci wàllu tukki ma, jafe-jafe ñu fa am. Naka noonu Amnesty International moom it àdduna ci ñoo xamante ni ca Cameroun tegatuñu leen bët. Dañ ci ànd ak Aïssatou Paye.
Autorité française yi jaaxle lu toll ci 15 ci ay doomu France kenn xamul fu ñu nekk ca réewum Gabon, ginnaaw bi nga xamante ne élection yu jeex nañu ba tey. Manuel Valls nag, bi nga xamante ne mooy premier ministre bu France, di laaj ñu seet leen ci ni mu gën a gaawee. Autorité gabonaise yi nag indi tontu ci turu ministre des Affaires étrangères. Li ñu xamle mooy ne am na ay franco-gabonais yoo xamante ne teg nañ leen loxo ci manifestation post électorale yi. Ministre bi nag di yokku ne naam da nga am ñaari nationalité, muy bu française ak bu gabonaise, teewul boo defee ñaawteef foofu ci réewum Gabon dañ lay teg loxo ginnaaw seen ay loi ak règlement li mu tëral. Maire Paris bi nag di Anne Hidalgo xamle ne ñaari centre d'accueil dinañ ko ubbi ngir migrants yi, benn ca ville Paris, beneen ca Ivry. Ci weeru octobre nag la nar a door. Lu toll ci lu ëpp 1000 migrants daañu leen fa dalal, daañ fa mën a toog nag diiru 5 ba 10 fan. Dina am nag lu ëpp ci 500 lal. Liñ ci jublu nag mooy dëkkal migrants yi en attendant maire de Paris bi am foo xamante ne fa la leen di wutal ay dëkkuwaay yu wër. Site yi ñu leen jagleel nag nekk ay site temporaire. Xaalis bu takku ñu def ko ci lu toll ci 6 million ci euro. Amnesty International nag mi ngi ñaawlu bu baax lu ëpp 100 Camerounais yoo xamante ne kenn gisatu leen, ginnaaw bi nga xamante ne autorité camerounaise yi amaloon nañu opération de répression bu mag contre ñi nga xam ne ñi ngi leen di woowee waa Boko Haram. Alioune Tine mi nga xamante ne mooy directeur bureau Amnesty International bu Afrique centrale ak bu Afrique de l'Ouest di artu, ndax nee na taxawaayu autorité camerounaise yi rafetlu wu ko benn yoon, ndaxte famille yu bëri ñi ngi seet seen ay njaboot fan la ñu nekk. Mu gis itam ne ñi ngi jalgati bu baax ak yelleefu doomu aadama ci réewum Cameroun. Amnesty nag fu mu toll ni joxe na ab liste turu nit ñi nga xamante ne kenn gisu leen. Ñoom nag ñi ngi xaar autorité camerounaise yi réagir, waaye porte-parole bu ministère de la Défense, colonel Didier Badjeck, xamle ne yëkkati nañ ab l'enquête ngir situer yenn responsabilités yi.
Wàllu tàggat yaram ca la ñuy ak si gannaaw weer wala ñu génn mu tàqalikook entraîneur am ak ña ko waroon. Comité directeur bu Casa Sports amal nañu am ndaje, def nag dépouillement, xool ci candidat yi ñu bëggoon tàggat équipe ba tolloon nañu ci 20. Kan la ñu ci tànn ca cëppaandaw la? Kii di Atanas Tendeng moom la ñu jàpp ni moom la ñuy jël équipe bi teg ko ci loxoom. Ancien international la, ña nga ko tàggate it foofee ca bët Saalum ko réew ma. Président Casa Sports indi ay leeral ci lu waral tànneef googu, ñu teewlu ko ci micro Boubacar Diassi.
Weer yi passé dañ jëloon décision séparé wu ak suñu entraîneur, mooy Demba Ramata Ndiaye, ak ñeneen entraîneurs yi. Tey nag woote nañu comité directeur pour xalaat loolu. Moo amoon ay propositions yu bëri. Am na ñi nga xam ne fii la ñu nekk Ziguinchor, am na ñu nekk Dakar, am na ñu nekk Saint-Louis, am na ñu nekk France, Italie, fépp, Espagne. Ñi nga xam ne ku nekk ñaan na ñëw entraîner Casa Sports. Suñu kattan ak suñu vision nag, Atanas moo correspond ak loolu. Xam na Casa Sports, joueur de Casa Sports, nekk na international, am na lijaas yi nga xam ne dañ koy laaj pour nga mën a nekk entraîneur. Atanas ci ñëpp ñu gis moo méngoo ak suñu kattan ak suñu vision. Di ñaan tamit li comité directeur jël décision bi, ñëpp ànd si ñu jàppale ko, parce que doom réew mi la. Attan nañ ko tamit yor, mën nañ ko yor, parce que duñ jël entraîneur bu nga xam ne daf ñuy jaay 3 millions ñu koy fay.
Ci yéen kaay yi la ñuy yegg si la ñu xëyee, ki ñu koy jàngal Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Waa kër Macky Sall yaa ngay tamante ubbi L'Observateur. Coowal wote yi au conseil collectivité territoriale yi, pënd bi xaajagu ta wuri. Gars yi APR ñoo nga ca ba léegi fii ci Ndakaaru. Yaa xam mbay lu mu fi yàkkul Abdoulaye Diouf Sarr rek da ko fàtte. Yaa xam ne na defetu Benno Bokk Yaakaar bi ci Ndakaaru bu ko ci kenn tudd, yoonam nekku ci, taqewu ci, laalewu ci. Ñi xëtt ndigalal président ba li leen ci fekk fekk leen ci ko yox waxal ak ñooñee, ñoom ci seen jëmi bopp ñoo war a tëj seen gémmiñ. Mu ne ñu li ko jaaxal moo di ñi ñu dóor ci élection ba ñu xool benn place Sénégal gi yëpp di ko gis ba noppi bëgg ñoo gëmloo ne lii ñëw moo dàq. Yaa xam ne espèce googee ñu yàpp. L'Observateur nañu te nag yamu ca, ndax ca Foundiougne ñi gagné élection au conseil collectivité territoriale yi ñoo ngay fëgg seen dënn di bàkko ak di xas Abdou Latif Coulibaly. Simon Diouf mi maire bu commune bu Mbam ne ñu ci yéenekaay bi Abdou Latif Coulibaly mën naa nekk ab intellectuel, waaye bu dee ci wàllu politique moom Latif Coulibaly coona la ca. Waa APR rak seen tamante gi ñu nekk, yëf yi yegg na ba ci Ziguinchor, ndax Doudou Ka njiital FONSIP démb da doon janook taskatu xabaar yi, doon joxe xalaatam ci ni leen Abdoulaye Baldé duma wal leen ba ñu mel ne tige dege. Doudou Ka nañu li ko waral moo di defam ay ministre, ay directeur général ak i conseiller yu doon campagne ngir APR ñàkk. Ay responsable yi APR ñoo woote contre Macky Sall. Loolee na ko Macky Sall xamee noo leen. Ci Louga moom waa Benno Bokk Yaakaar ñoo fa gagné, waaye léegi tey ñu yàq ndam li, ndax journal bi nee nañu dañoo gagné bu nuppi. Moustapha Diop mi meerub Louga ak ñi mu àndal taxaw ne lu jin njaaga ñooy njàkk, bu Benno Bokk Yaakaar gagné foofee ñooma ñoo def liggéey bi yëpp. Honorable député Mbéri Sylla ak i gaayam ne du dëgg, ñoo gagné yëf yi. Ñaari camp yi ca Louga di xëccoo ndam li. Populaire nañu li wokk waa Louga moo xuri département bu Mbacké, ne Benno Bokk Yaakaar gagné na fa gagné gu rëy, waaye responsable APR ya foofee ñoo fa nekkanteeg wax ju ñaaw, ku ci nekk ci ñoom di xëcc ndam li di jëmee ci sa boor. Le Quotidien nañu léegi tey lépp leer, léegi ñoo ngi toll ci appel à candidature ginnaaw daanu gi Abdoulaye Diouf Sarr daanu ci Ndakaaru ci wootey au conseil collectivité territoriale yi. Kan mooy doon léegi patron APR ci diwaanu Ndakaaru? Diouf Sarr donte nee na défaite bi taxewu ci laalewu ci, waaye journal bi ne nañu génne ko ca du yomb ndax engagement ak responsabilité gi mu amoon ci wote yi. Sud Quotidien xëy ànd ak Momar Seyni Ndiaye di jàngat wote yi au conseil collectivité territoriale yi. Analyse politique bi nañu wote yi ñi ci gën a ñàkk moo di Ousmane Tanor Dieng ak parti socialiste. Walfadjri nañu woote yeek ni mu demee ci Ndakaaru ak daanu gu réy gi fi majorité bi daanu du def dara lu dul gën a taral ku jege am ci diggante Khalifa Sall ak Ousmane Tanor Dieng. Khalifa Sall ak Ousmane Tanor Dieng ñoom ñaar ñoo nekk ci xët mu njëkk enquête dina kaay. Xëccoo gi am ci kuy jiite parti socialiste, guerre de leadership moom la journal bi xëy di lijjanti. Yéenekaay bi nañu ci wotey présidentielle 2012 yi ba ci wotey au conseil collectivité territoriale yi woon bërki démb, Khalifa Sall ak Ousmane Tanor Dieng dañuy gën di sorianto. Li ñëppee lam-laame mu di bu au conseil collectivité territoriale yi taxawee, Ousmane Tanor Dieng nga koy jiite. Réew mi quotidien xëy nañu leeralal li tax njiitu réew mi tànn Tanor. Souleymane Ndéné Ndiaye xëy na tànn la Sénégal fa la waxe ay dëggam. Yër leen xët mu njëkk journal bi. Sangeen gi neew di Souleymane Ndéné Ndiaye, premier ministre Sénégal ba woon, nee na Ousmane Sonko mi ñu raje ci fonction publique, ñi ko def teguñu ko fenn, dañoo def lu leen neex, dañu ko jaay doole, waaye raje gi teguwul ci yoon. Au conseil collectivité territoriale yi sul ndeene nañu amul benn njariñ. Njariñal Macky Sall rakk ja Alioune Sall dootu ko laam-laameete. La Tribune nañu moom Alioune Sall bu ko Macky Sall xettali lu woon kon dana way mbay ne juróomi enquêteur ya woon ci OFNAC waroon a enquête ci mbirum Petrotim dañoo dem ba li ñu xam ci yëf yu bari moo tax ñu dàq leen jële leen fa.
Ngërëm ko bu baax Mamadou Mouhamed Ndiaye, jaajëfal leen bu wér yéen ñaan nag ñun benn waxtu ba léegi rédaction bi incha Allah danañ jël si 19h30 20h ci yeneen i xibaar. Yendu leen jàmm ak programme Télévision Futurs Médias, jërë ngeen jëf.